May wax ni lii dafa bokk ci li nga xam ni l'islam daf ko programmé, ndaxte diine l'islam mooy diine bi nga xamee ni moo wax ni wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Jàppalante ci lu baax moo gën jàppalante ci safaan, te lii jàppalante la ci loo xam ni dafay jëriñ société bi yépp, te lii dafay wàll. Dafa am loo xam ne jëf ju baax dafay wàll, def ju baax dafa am feneen fu mu jëm, parce que lii def nañ ko ba pare, ñëpp xam nañu lu baax la, waaye incha Allahu dafay jur. Li am solo mooy fii ci Grand Thiès, entre Grand Thiès, ñetti kàddu somme li wër Grand Thiès yëpp, muy gox bi. Li Yàlla wax ci Alquran: inna Allaha laa yudiu ajral muhsinin. Yàlla moo wax ci Alquran ni man Yàlla du ma réeral ñaqu aji liggéeykat yi, du ma liggéey, du ma réeral seen liggéey. Képp ko xam Grand Thiès ak li ko wër, xam ne ay notable la fi dëkkoon, ay nit ñu am jom, ay nit ñoo xam ne dañ jàppale seen réew, jàppale seen i gox, jàppalante ci seen i biir. Alxuraan nag dafa wax ni la nga liggéey mu dem, boo demee foog nga da ngay foog ni jeex na, waaye jeexul, ndaxte am na ñeneen ñoo xam ne ñooy ñëw lonku ci liggéey boobu. Yàlla barkeel leen, Yàlla barkeel leen, ñuy ngoy ci liggéey boobu di ko doxal pour société bi yëpp. Walladina amanu wa tabaatuhum zuriyatihim bi imanin alxaqna bihim zuriyatihim. Képp ku doon def lu baax te Yàlla tax, boo fi jógee, Yàlla dina jël jëf jooju jokkale ko ci ay chaîne, mu nekk loo xam ne day continuer ba ilaa yawmi diin. Lii résultat wu mag ñi fi nekkoon la. Kon Yàlla ñu Yàlla tas ci seen barke te xam ni ñun defuñu dara de, ñoom seen liggéey la. Ñun suñuy doom ëllëg ñooy def su fekkee ni résultat war naa am, mais ñoom seen liggéey moo barkeel ba barkeel suufu Grand Thiès ba li lépp dafi xew, te incha Allahu dina dem fuñ ko foogeewul ci barke Seydina Mohamed. Jazakumullahu xayran.
Waaw, xanaa rek kontaan rek, kontaan ci bu baax a baax. Mu nekk loo xam ni lu rafet la, lu baax la. Et defe naa ni te yaakaar naa ni population bi tamit war nañ ci bég, ndax ku nekk xam na ne ni feebaru cataracte bari na ci réew mi, surtout Thiès gi ñu nekk nii. Boo demee hôpital régional tey di fa faju, boo demee da nga naan Sénégal, da nga naan Thiès ñëpp ñoo ngi amee feebaru cataracte. Bon, ba ci man mi, parce que xam naa ni aussi li ngeen def nii lu baax la, dina arranger population yu bari, parce que conjoncture bi ñu nekk, te garab yi cher na, tuufaay yi cher na, parce que man xam naa ci dara, ndax dama amee cataracte. Ça fait des j'ai vécu, dund nag moom pendant des années, plus de 5 ans, 6 ans maa ngi yore cataracte. Yàlla def na, heureusement am naa ci benn ba bët boo xam ni jot nañ ma ko opéré ci Américains yi. Léegi mu des benn bët bi, te benn bët boobu nag moom lay topp di ko traité, te xam nañ ni tuufaay yi cher na trop, te actuellement jamono ji ñu nekk nii métti na. Kon lii boo ko defee lu rafet la, lu jaadu la, population bi kontaan ci trop, bëgg ci trop, te ñu ñaan Yàlla aussi mu continuer, waaw.
Waaw, Ëttu Ndioba au début benn groupe WhatsApp la woon bu ndaw, quelques frères du quartier ñoo ko créé woon. Ñoom ñu dem ba ci biir, waxtaan seen biir ni ah, lii kat mi ngi commencé màgg ndànk-ndànk, léegi kat nañ ko yaatal, boole ci pratiquement doomu koñ bi yëpp. Biñ ko tasee, ñun ñëpp ñu dugg ci biir, ñu dem ba ëpp 200. Ñu ne ko ëpp nañ 200 nag, ñu commencé am doole, nañ def dara pour Grand Thiès. Foofu la Ëttu Ndioba commencé. Ñu ne mën nañu def dara pour Grand Thiès, parce que koñ bi ñun, comme ni ma ko waxee, xaaruñu ci kenn, xaaruñu état, xaaruñu kenn. Ñun suñu koñ, ñun ñoo fi dëkk, ñun xaaruñu ci kenn. Ku ñëw jàppale ñu jël, mais xaaruñu ci kenn.
Ngeen initié ci wàllu wér-gu-yaram, waaye laata loolu am na lu ngeen di sa sumb.
Voilà, avant loolu am na lu ñu jot a def. Donc Ëttu Ndioba mooy fàttale ni 4 weer dong la amagum, ñu ngi dugg ci 5 weer bi nii. Premier weer bi mu mois de juillet, dañu def randonnée pédestre bu rëy. Jóge ca juillet, août mooy vacances yi, ñu def ay cours de vacances fii ci école bi ñu ne am fi 160 élèves pour une grande première. Ñu am 160 élèves, ñu jot un enseignement de qualité. Ñu jóge fa def benn campagne de reboisement, jëmbat ay garab koñ bi yëpp avec l'appui de l'agence de la Grande Muraille Verte ñu appuyé woon. Ñu def benn campagne de reboisement dans tout le quartier. Garab yaa ngi màgg, ñu ngi koy suuxat, ñu ngi koy toppatoo bés bu ne, am na un suivi, y a un comité qui est derrière qui suit. Donc ñu ne nag dañuy jeexal 2022 rek par des journées médicales. Journée médicale yi nag 2 fan la woon, moo doon démb vendredi 9 décembre, don de sang, ak tey samedi 10 ñuy def consultation médicale gratuite yi nii. Consultation médicale gratuite yi nag, li ma ci bëgg a wax rek mooy du consulter nit ñi rek bàyyi la ñu dem. Dañ leen di may ay garab, parce que dañoo débloqué xaalis bu bari jënd ko ay garab. Vraiment su may xaalis bu bari, xaalis bu bari la quoi. Donc jënd ci ay garab pour may ko suñu ay population. Beneen particularité bi aussi mooy du ñu consulter may leen garab rek bàyyi la ñu dem, mais dañuy constituer une base de données boo xam ne nii on aura les informations sur tous les patients yi fi nekk.
Comme ça médecins yi fi nekk nii, sunu médecins yi fi nekk, les 30 médecins qui sont là, kenn ku ne nga xam say malade, di leen topp, di leen suivre, di leen woo, di leen jox ay conseils, di leen convoquer ñu ñëw ñu xool seen santé, di leen topp daal, maanaam comme médecin ni muy toppee un patient, voilà.
Ngeen bëgg nag say xëy na 2 weer, 3 weer yu ne wala 6 weer yu ne ngeen def lu mel ni.
Waaw, fas yéene nañu ko arrêté fii. Waaw, comme sumb nañ ko nag ba Yàlla may ci succès bi ñu ci am ren. Wax dëgg Yàlla, pérennité bi moom lu ñuy xeex la. Bëgg nañ chaque année, incha Allahu rabbi, journée bi moom chaque année dafay am. Bii moom mën nañu ko wax léegi, journée médicale yoon chaque année dañ ko def, mais nañ ci boole yeneen ci yeneen, parce que commission yi bari la ñu am. Am nañ commission sociale, commission environnement, commission culturelle, commission sportive. Donc ci domaine bu ci nekk rek, incha Allahu rabbi, année bii di ñëw 2023, bu ñu fi Yàlla bàyyee, nañ ci événement yoo xam ne nii, vous de la presse, on va vous inviter, incha Allah rabbi.
Docteur Diop Cheikh Sadibou, di yëngatu si wàllu médecine, donc nekk centre de santé bu Cambérène, mais en même temps nekk président commission médicale Ëttu Ndioba bi nga xamee ni benn association la boo xamee ni dañ ko jël comme soubassement pour dajale ressources humaines yi nekk biir Grand Thiès ak biir Thiès yëpp, ñuy liggéey si wàllu développement. Alors hier dañ doon def kii don de sang, tey jii ñuy def consultation gratuite. Consultation gratuite bi, solo bi bari na bari boo xamee ni parce que day permettre ñi nga xamee ni seen loxo jotu seen ginnaaw ñu mën a bénéficier wu yenn consultation yoo xamee ni amuñu ko wala amuñu possibilité pour dem ko. Notamment, je salue aujourd'hui, ñu ngi wax présence su professeur Adama Kane, cardiologue, avec son équipe qui est venue de Saint-Louis et le cas ainsi que de Thiès, l'équipe de pédiatrie, waa pédiatrie aussi, pédiatrie bu hôpital régional Thiès ak yeneen pédiatre yi nga xamee ni ñu ngi ci biir dëkku Thiès bi. Ñu boole ci aussi dentiste bi ak ophtalmo, boole ci yeneen association yoo xamee ni dañu ñëw jàppale, notamment ay association yu nekk Dakar, ñaari association, Timkam ak waa LAM, Layène assistance médicale. Boole ci aussi ay étudiants yoo xamee ni dañu nekk ci école de formation bu ñu tuddee IPFOS ak yeneen élèves ak ay infirmiers yoo xam ne ñu ngi fi. Donc au total, il y a presque plus de 30 à 40 médecins qui sont ñu mobilisés wu, plus maintenant des personnels paramédical autour de 40 également, ce qui fait 70 ressources humaines. Ni ñu commencé woon mooy lan? Dañ doon joxeen ay fiches, ay préinscription ñoo xam ne nit ñi dañu bindu, ñu am seen numéro téléphone. Donc démb ba tey ak kii ñu woo leen ni leen tey jii da ngeen di ñëw wax sàngam pour def seen consultation. Donc vraiment si suba ba léegi loolu la ñu gis ni ñi ñu waxoon ñëw leen 10 heures, ñëw nañ 10 heures, ñi waxoon wax leen ñëw leen 11 heures, ñëw nañ 11 heures, ñi nga xam ne wax leen ñëw leen midi, ñëw nañu midi. Donc loolu la ñuy commencé di continuer. Donc si xayma mot nañu 800 nit yoo xamee ni bindu woon nañu. 800 nit nag, bon, boole si yaa 30 ak wala 40 médecins yu leen di consulter. Donc am na solo lool si consultation yi. Am na laboratoire, am na aussi ay li ñuy wax électrocardiogramme, am na échographie, am na ophtalmo, am na cabinet dentaire. Vraiment lu am solo la si consultation bi ak yeneen spécialités yi, urologie, gériatrie, voilà.
Lan mooy li nga xamante ni moo leen motivé ba ngeen def ko ci def ci seen Ndioba, ndaxte ñu initiative?
Ndioba benn association la boo xamee ni dafa dajale ñi nga xamee ni dañu dëkk biir Grand Thiès, nga xamee ni li leen boole mooy saafonte bi ñu am ak bëgg a defar lu baax si biir Grand Thiès en particulier, mais aussi defar ko aussi si biir Thiès bi yëpp. Donc loolu moo sos ëttu Ndioba. Ñu commencé woon nag ay plusieurs manifestations yoo xamee ni vraiment def nañ ko, commencé par ay randonnée pédestre, ensuite reboisement, ay kii scolaire, journée scolaire et dernièrement donc muy démb ak tey, don de sang ak journée de consultation médicale. Vraiment loolu la ñu.
Loolu mooy dañuy kontaan ci initiative bi nga xam ne ëttu Ndioba jël na ko, ndax Olof def ne dëkk ci gox tey defar gox bi, loolu la doomi gox bi soxla, rawatina na nga defar loo xam ne dafa jëm ci wàllu santé. Kenn xam na ne, ñëpp xam na ne kenn mënta def dara sans pour autant nga am santé, ndax santé dafa bokk ci bien-être de la population. Mu nekk geste boo xam ne wax dëgg Yàlla population Grand Thiès ñoo ciy bénéficier wu, ñeneen tamit yi ci bénéficier wu ñoo xam ne du bokkuñ ci population Grand Thiès bi. Consultation bi di nga am médicament, dina am suivi, dina am lépp. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla képp koo xam ne dëkk nga Grand Thiès te lu baax tax laa jur rek, da nga koy remercier te di rafetlu lii ñu nga xam ne jël nañ ko pour def ko. Ñu leen remercier bu baax, en l'occurrence le docteur Sadibou Diop avec toute son équipe, ndax dëgg la yombul organiser lii, def journée boo xam ne spécialiste yëpp ñu ngi fi, si gynéco, ophtalmo, ñëpp ñu ngi fi, te loolu yëpp mu nekk pour njëriñu gox bi, te ñu def ko ci loo xam ne ci gox bi la jëm tamit.